Kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke ci jataay bu sell bii nga xam ne moom la ñuy amal fii ci bërëbu Sëriñ Tuubaa bii. Di siyaar bu baax kilifa yi bërëb bi, Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Isa mi nga xam ne mooy sunu bunt ci bërëb bi. Waaye di siyaar itam mbokki taalibe yi fi ne yépp, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu nodd gi, sëñ Modou Guèye ak sëñ Moustapha ak sëñ Malick, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar. Biig bi ñu fi ñëwee nuy waxtaan ak mbokki taalibe yi ak sëñ Modou, ñoom maa ngi leen di wax ne bërëb bii moom amul sikk ne bërëbu Sëñ Tuubaa la. Moom boo fi duggee day mel ne da nga génn Ndakaaru moom dugg ci beneen bërëb. Boo génnaatee bërëb bi na xëy na duggaat Ndakaaru bu soobee la. Bërëb bi moom ci Tuubaa la bokk, ndax Sëñ Tuubaa bërëb bi dafa wuuteeg bërëb yi ci des. Li mu wax ne ila mawaadii yaquudu llahu safaa laa ilaha illa allahu. Am na ruuxaaniya ak safaa, cell te gi laa ilaha illa gi muy jur ci ki koy zikr lu bari. Ruuxaaniya boobu nag la sëñ bi defal, la suñ borom defal sëñ bi ci bërëbam yëpp. Waa ne boo fi ne saraax yëg ne tàbbi nga ci bërëb boo xam ni bërëb bu suñu borom la, bërëb bu ñuy kennale suñu borom la, ndax laa ilaha illa allah rek moom mooy maanaam li fi jaar lépp. Kon noo ngi leen ci ndokkeel sëñ Isa, di leen ci ñaanal Yàlla itam mu gën leen a taxaw ci bërëb bi, ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo di ko defal murid yëpp, wuutu ci murid yëpp itam. Yal na Yàlla dëgëral leen te kattanal leen. Sëñ Maam Cerno Jóob mi nga xam ne itam mooy sunu wëlëre la, sunu mbokk, nu yàgg lool, mu ubbi jataay bi, moom it noo ngi koy boole ci cant gi ak siyaar bi ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp rek. Ginnaaw loolu dañoo waxoon nañ waxtaane a Cheikhul Xadim wa Ramadan, mooy sëriñ bi ak koor. Loolu lu mat di waxtaane la, lu am solo la itam, ndax jëmmi koor ci boppam rek day lu rëy rëy. Ba tax na danañ njëkk a xamle koor ci boppam ak wàccuwaay wi ko suñu borom jox ak wi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox, doog a dugg nag ci jëmmi sëriñ bi ci boppam, ni nga xam ne noonu la ko, maanaam li dox diggam ak koor, lan moo dox diggam ak koor, nan la ko daa dundale, lan mooy li nga xam ne moo ko dikkal itam ci koor gi, ci nga xam ne moom la ko suñu borom tawféexal tam wax ne ci koor laa ko amee. Loolu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Kon dañuy njëkk a wax ne koor moom, weeru koor moom weer la woo xam ni wu rëy daraja la. Doy na ko rek ne moom rek mooy weer woo xam ne suñu borom tudd na turam ci alquranul karim. Te alquran lu ci suñu borom tudd rek loolee lu rëy daraja la, lu am wàccuwaay la. Chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu. Doy na ko rek moom koor it wàccuwaay ne ci lañ wàcce alquranul karim. Alquran jëpp ci la ko suñu borom wàccee ndoo, teg ko nag fi bërëb, lépp lu xew rek mu indi àtteb loolee. Loolu la lay junj ci aaya bi ma wax léegi, mooy chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne weer wi saa yu dikkee bunti àjjana yépp dañ ko ubbi afal ko, nga xam ne loo def rek tàbbi fa fi ne. Bunti sawara yépp it dañ koy tëj, seytaan itam dañ koy jéng, nga xam ne du mën a yàqal kenn. Ida jaa ramadanu futtixat abwaabul janna, bi Buxaari nettali, Buxaari Muslim yëpp nettali nañ itam, ida jaa ramadanu futtixat abwaabu sama wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilati shayatin. Bunti asamaan yëpp day ubbeeku, mooy yow lépp loo def rek da nga am dara. Suñu borom sax day yebal malayka muy woote moo xam day wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil, maanaam képp ku bëgg lu baax wala nga bëgg a jëf lu baax dëgmal si, ndax lépp loo def rek Yàlla nangu ko ci weer wi, te da koy ful. Fi ne tey am na xadis boo xam ne li nga def ci ramadan ci naafila, benn naafila mi ngi tolloog farata ci lu ramadan, benn farata ci ramadan nag mi ngi tolloog 70 farata fi ne ci lu ramadan. Ba tax na mooy weer woo xam ne rasulullahi dara wax ne ki gën a ñàkk tawféex Mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te suñu borom jéggalu ko ay bakkaaram. Raxima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la, walam yughfar la. Kooku mooy ki gën a ñàkk tawfiq, ndax lu waay def rek ci lu baax suñu borom dina ko nangu te dana ko ful, te itam njëggalam itam daa jege nit ñi. Man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Boo ko wooree te jox ko xaqam, jox ko yitte, lépp li nga mas a am ci bakkaar bu woor wi bu weeru koor wi jeex suñu borom dana koy jégal. Doy na ko rek moom Ramadan ne am na ci genn guddi goo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, alquran it wax na ne moo gën junni weer. Laylatul qadri xayru min alfi shahri. Junni weer mooy 83 at ak lu topp. Nga xam ne boo ko dundalee guddi googu yi mel nga ne jaam nga Yàlla 80 at ak ñett ak lu topp. Laylatul qadr nag xëy na loolu duñ ci taxaw, ku ko bëgg a dàkk la gën mooy weer wépp rek nga màng ko, wala boog fukk fan yeeg juróom. Am na xadis yoo xam ne ma nga ci, am na xadis yoo xam ne mi ngi ci bis yi tóol. Am na itam nattukaay boo xam ni mag ñi daanañ ko natt fii te soxna May ci la sukkandiku, nga xam ne moom bisu ajjuma lay tombeel te day tóol itam, te ci fukk mu jiit lay dugg. Teewul sëñ bu mag bi ci moom digle woon na ku mel ne waa kër sëñ Afiya Buso yi ak ñenn ci waa kër sëñ Mbàkke Buso, benn ñenn ci waa kër sëñ Buso bi rek am sëñ bi digaloon na leen 27 yi nga xam ne moom dañ ko daa màggal. Loolu mooy kon yow màggal weer wépp rek, àndal ak soxna May, ànd ak Buso bi, ànd defal def cëg bi ak dundal ko. Bu weeru koor wi jàllee nag ñu di ko gunge lu mat juróom benn weer daanaka. Te koor it daa bokkut kooru sunu murit bu ndaw bu mel murit yu ndaw yu mel ne man, moom mooy fexe ba doo lekk ci bëccëg bi ak doo naan ci bëccëg bi. Waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe, mooy ñi nga xam ne seen cër mooy yëpp mooy woor, bët yeeg, loxo yeeg, nopp yeeg, biir beeg, tànk yeeg, xel mi sax dañ koy waral. Wa kulli fikratin radiyatin, ni ko sëñ bi waxee. Waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor, nga xam ne lu dul Yàlla ci la ñuy, ci moom lañ cay génne, nga xam ne du ca toq. Wa kulli fikratin radiyatin, xaw naa mën a junj loolu. Ñooñu nag am nañ yeneen tawféex nga xam ne mooy kooru gaa yu baax yi dëgg-dëgg. Ñoom xadis yi yonente bi wax yeneen i cafka ak yeneen i maana da leen cey dikkal. Yonente bi waxoon na ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, maanaam woor leen bu ngeen ko gisee. Waxut foofu, xam nga xilaal ñëw fi. Ñi moom dañuy wax ne ginnaaw yonente bi wax na feneen itam ne lissaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Kii woor bu demee bay dog foofu lay dajeeg boromam. Am na fa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ana ajzi bihi mën naa fekk ne maa koy fayal sama bopp, waaye mën na fekk nag maanaam pay gi man sama jëmma laa koy fayee. Suumu li loolu nag ay cafka la ak i mbir yoo xam ni nit Yàlla dañ koy am. Bu dee nag ñu ñëw ci sëñ bi nag ci gàttal rek, sëñ bi moom diggam ak koor mi ngi tàmbalee ci Yàlla daa def mu bëgg weer wi. Bëgg gi mu ko bëgg it dafa sababoo ci bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am, muy Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne moom da koy giñ sax nag, moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom. Ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci lu may moom. Bëgg gi mu bëgg Yàlla nag loolu mooy diineem. Diineem daa taxaw ci kaw bëgg Yàlla. Diiniya xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama. Diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan.
Diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu. Maanaam diineem moom mooy bëgg Yàlla, ci la aju, mooy cosaanu diine Sëñ Tuubaa. Bëgg googu mu bëgg Yàlla nag, ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom yemaliwu ko dara. Wax ci bërëb yu baree bari ne ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Li Yàlla sàkk, rasulullahi laa ci gën a sopp. Waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla it moo jur mu bëgg téereb Yàlla bii di alquranul karim. Nga xam ne moom it wax na ne bëgg naa ko. Fi ne Sëñ Tuubaa moom mënees naa wàññi yi mu wax ne da koo bëgg. Du lu jug mu bëgg la moom. Waaye bëgg wax na ne bëgg naa Yàlla te moom laa gën a bëgg ci lu may moom. Ci bëgg gi mu ko bëgg it, nee na ci laa bëggee téereem bii di alquranul karim, nga xam ne waxi Yàlla. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, kitaabu rabbiya liya xalilun wa habib, bi xubbihi yuhibbuni wala yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Alquran noonu la ko bëggee woon, nga xam ne yëmalu ko dara. Fi ne loolu xëy na sëñ Isaa ñoom ñi def nañ ci gëstu, maanaam li ci sëñ bi wax desu ko jeexal. Ay téere téere la, lim ci bind itam kenn xamu nu mu toll. Waaye itam weer wi nga xam ne ci la alquran wàccoon itam, muy weeru koor, wax na itam ne bëgg na ko. Bu weesoo yooyu, murid yi rek laa gis fu mu wax ne bëgg naa leen, ngir ne maanaam bëgg gi ma leen bëgg sax moo sabab nee na ma leen di labiré yi ma leen di labiré. Seetlootuma yeneen yu bari yu mu wax ne bëgg na ko. Weeru koor nag moom, xam nga ne li tax sëñ bi bëgg ko mooy benn, ci la alxuraan wàccoon. Nga xam ne itam sëñ bi moom da ko fonkoon ngir wàccuwaayu weer wi ak worma ji nga xam ne moom la am fa sun borom, ak nekk gi mu nekk di weer wi gën ci weer yi, ak laylatul xadar gi ci ne, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne noonu mënuñu koo xam. Saa yu weer wi masaa ñëw, da koy tatagal di wax cofeel gum am ci moom. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi, inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Nga xam ne day wax ne weer wi man dama la bëgg, bëgg goo xam ni maanaam dara lëlu ko ci ay xeeti njariñ wala ay intérêt, maanaam bëggu Yàlla tax. Xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko lu may ne ngir da nga koo bëgg rek. Xam nga nit dana bëgg moroomum nitam ngir ne daa am lu ko ca nekkal, loolu bokkut ak xubbu daat. Nit sax dana bëgg Yàlla ngir bëgg a dugg àjjana ëllëg, wala ngir bëgg maqaama, wala ngir bëgg dara. Waaye xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko, dara lëlu ko, dara taxut lu mel ne da nga ko bëgg rek. Nga xam ne bu la doon mbugal sax fi ne da nga koy bëgg rek. Bëgg googu mooy xubbu zaat. Googu nag sëñ bi moom la wax ne moom laa am ci weeru koor. Loolu nag wax na ko ci waxin yu wuute: washhad bi xubbika xubba zaati yaa amali wa kun xabibi xabibiya yowma alhawli wal kamadi, inni uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin. Bëgg goo xam ni daray nax ne ko ci, daray larax ne ko ca, daray xajam-xajam ne ko ca, gu sell gu Yàlla rek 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 tax. Loolu nag mën nañ ne mi ngi tàmbalee ci ne sëñ moom daa feeñ ci njaboot goo xam ni dañuy ay niti koor. Fi ne mën nañu jël misaal ci soxna Maam Jaara mu baax ma radiyallahu anha. Sëñ Basiru dafa wax ne ba mu waxee ne wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryama salihatan afifatan dayinatan, dafa wax ne kathirata salaati wa sawmi wa sadaqati. Ñett yooyu la ko seeral, mooy ku bari woon lu muy julli la, waaye ku bari woon lu muy woor la. Sëñ Basiru wax na ba tey ne soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nettali sëriñ bi gaa ñu baax ne di leen wax, di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax nitu Yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor. Nee na loolu tax na moom foofee la dale moom ba muy ba nga xam ne demagu daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi def xiyaamu leen moom sëñ bu mag bi. Boobee la dal tàmbalee woor itam. Sëñ Basiru sax am na fu mu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami, fi ne mësta woor ba ci digg bëccëg bi mu dog, loolu mësu koo dal. Koor gu mas a tàmbali rek te booba demagu daara mën nañ ne dana ko àggale ba mat sëkk. Koorug Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw, Waaye moom koor gu yéemu la, mooy da andut ak xéwlu gu bari. Sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax, laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min misli ma wasaftu lak. Maanaam ngëbu baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati, daanaka wisaal la daa def. Sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne, wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti, mu nekk jëmm ju tuuti ci bind, mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom. Te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay, kuskus yaabis mooy baraay rek daanaka, moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati. Nee na ca laa jóge nag, te nee na booba sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne dama maanaam man lay taqool. Nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt, dama mujj moom sama biir ci boom moom moo mel lu dee, nga xam ne mënatuma weesu loolee ma sëñ bi daa jox nga bu baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox. Te loolu mboolem ñi mu taqoo loo noonu la daa def ci ñoom. Kooru Sëñ Tuubaa itam bokkut ak suñ koor nii nga xam ne noonu weer wi képp la ñuy lijjanti ba mu jag, bu weer wi jeexee moom déwénati, déedéet. Sëñ Tuubaa moom mboolem lu ñuy woor ci weer wi, rawatina yi gën a wér te am ay tegtal yu wér ca yonente ba, yooyu moom yëpp da ko daa woor. Tàmbale ko juróom benn fan yii, tàmbale ko ci ñetti fan ci weer wu ne, ba ci bisu Arafaak, bisu Asuraak, Taasuwaak, dégg nga, ak lu mel ne jiimu muharram, ñetti fan yi muharram, ak lu mel ne 20 fan kasu rajab, nisfu saabaan ak yooyu moom da ko farataala moom, da ko daa def moom. Teewul am na ñu wax ne ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk ci karama Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne moom daa sax ne Sidi Ahmad ma la ko ci la ko jëlee, mu wax ne maanaam moom sëñ bi daa saxaloon, daa dëkke woon koor lu dul bis yi xaraama woor. Sëñ bi xam nga bu wóorut it kenn mënu koo xam, moom daana am weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam, du lekk du naan. Bu dee jëmmi nag moom koor moom ak li ci aju ci ay farataaki sunna yooyu moom jàngale na ko, bind na ci itam lu bare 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 bare. Wax nanu ne diine ji ñetti xaaj la: iman, islam, ihsan. Islam nag mooy li cër yi jëf. Loolu it ba tey ci juróomi ponk la tege: dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam, xajjun, zakatun, kullu di xatman yuraam. Mooy koor dafay farata ci faratay sun borom yi nga xam ne jaam bu ne dalaa war. Ci biir koor itam mboolem lim laaj ci ay atte yépp wax na ca ci téere yi nga xam ne moom la jot a taalif, ci téere fiq yi nga xam ne wax na ne ñaari farata la am. Benn bi mooy yéene, dégg nga, ak fegu ci lépp lu mën a dog sa koor. Niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin baaqin mut'imin bi tayibaat. Sunna itam neen ñett la, mooy gaaw a dog ak yeex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax jëpp joo xam ni du wax juñ gërëm. Wax nañu itam ne ci biir njàngale mi mu njàngale koor, wax nañu ne koor dafa am lu mu war a jur ci yow, te mooy ragal Yàlla. Te loolu sax moom la suñ borom waxoon ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, da caa teg laallakum tattaquuna. Maanaam li tax suñu borom digal nu koor mooy ñu jëlee ci ak ragal Yàlla, mu jur ak ragal Yàlla ci nun. Loolu la yonte boo xam ne képp koo xam ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw, mënoo koo bàyyi jëf itam jëf ju ñaaw, yow li ngay def ci lu baax ci koor suñu borom amu ci soxla ci bàyyi lekk ak naan. Moo tax na sëñ bi yeete na ba tàyyi wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi maatubir id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Wax ne koor du bàyyi lekk rek ak naan, loolu moo ci gën a tuuti. Nee na koor koo xam ni nee na bari na ñoo xam ne dañuy woor te koor gi xiif ab xiif rek lañ ciy amee, suñu borom du leen ci fay dara. La ko waral mooy dañoo xamul xaqi koor gi. Ndax sëñ moom daa mel dañuy fàkkal ci li ma waxoon ne sawmul alxaasa mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne maanaam cër yëpp nga sàmm leen ba benn du ci mooy Yàlla. Doo xool lu xaraam, Doo dox jëm ca, doo ko diglu, doo ko wax, doo ko xalaat sax. Neen loolu mooy dëgg-dëggi koor. Daana nu xamal itam ne koor ay xeet la. Lii ma njëkk a wax koor la, mooy bàyyi lekk ak naan, waaye sàmm sa cër yi ba ñu bàyyi lépp lu naqari Yàlla, koor la. Sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu ba tey koor la. Waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñ borom yi itam bàyyi ko, loolu woor la fi ne. Man saama an nahyi ilahi aftara bima bi baali gayrihi lam yaxtura. Maanaam bàyyi lépp lu dig mooy Yàlla ak lu naqari Yàlla, nee na loolu ak koor la. Te ku ci woor waroo dog, maanaam li feeg yaa ngi ci àdduna. Moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk gim ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may Yàlla, loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka. Koor mooy bàyyi rek nangam, bàyyi dara. Ya rabbi ya rabbana inni madadtu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan falyasuq difa munaaya adada. Nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may Yàlla. Yadi li mugnin karimin nafiin samadin, suñ borom rek la koy tàllal. Bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi, nga xam ne mu ëpp njariñ, ëpp tuyaaba, ëpp yool, ëpp nangu, boole na ca wa sawmi li sharihi. Koo xam ni Yàlla da ko nattoo bëgg a xéewlu, li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari. Bi muy wax itam ñi nga xam yi nga xam ne moom lañ war a dundale waxtu yi, loola wax na ne koor moo ci jiitu. Koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama. Kii góorgóorlu ci lu baax lii di dox ci yoonu Yàlla, kooku bokk na ci li gën a gaaw ci moom ñaar, mooy woor ak li ñuy wax foog ñàkk nelaw guddi ak xiyaamu leel yi. Yooyu moom daa am jeexit joo xam ni mujarrab la ci bakkan yi. Sëriñ bi itam leeral nanu mboolem bis yi ñu war a woor. Loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind, xëy na duñ ci gën a guddal. Wax na itam atte yu bare bari ci attey koor. Wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor. Awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summa maarifatu ma yuslixu bih faraid al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaa. Digal na murid yëpp itam ñu jàngi attey koor te góorgóorlu ci ba dañ ci réer. Loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci Irwa un Nadim. Wirdam wi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sart yi mu ci gàll, mooy ci koy jëfandikoo weer wu ne nay woor ñetti fan ci weer wu ne. Loolu mooy gën jaa néew, maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp, waaye nag buñ génnee weer wi, weer wu ne na nga ca woor ñetti fan. Ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik, wa kaana malikun imaamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim, fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlla ka sawmi dahri. Loolu ci sart wirdul maaxuus la bokk. Weer ñetti fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax na. Sëñ mag bi nag am na fu ma gis, maa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom. Am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi, maa xamul sëñ Mat Lam Jóob Dagana wala kenn. Koor kon noonu la demee ci sëñ bi. Sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamad Mourtada ci Almuridiya bi mu ko indee moom dana lii moom des ci commentaire, des ci teg dara, dañ koy bàyyi sam xel rek. Mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyamin wa siyam fi lleyli wannahaari ma fi'li alxaram wa lam tatub bi tarki wa nadama fa anta mahrumun lada alqiyama. Boo lottee ba mënoo woor, mënoo julli guddi, nee na boole koog di def lu xaraam te tuuboo ko, nee na yow moom kenn mën laa tax a jariñu ëllëg, faw ku ñu xañ dégg nga ndimbalul Yàlla nga ëllëg. Sëñ bi yëmul ci loolu, wax nañu itam maanaam tawféex gi yi ne ci woor, ngëneel yi ci ne. Wax na ne weeru gore la ci sawara, wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Wax nañu itam ne mboolem li ngay sàkku ngërëmul Yàlla la ci gën a kawe mooy woor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Wax na sax ne ci aljana dafa am bunt boo xam ne ñiy woor képp lañ ko jagleel.
Nga xam ne ñoo fay tàbbi àjjana moom nit dafa tàbbi ci buntu yu baree baree bare. Li anna fil jannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Wax na ci lu baree baree bare, wax ne ki ëpp tuyaaba, ëpp yool, ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole koog di woor bëccëg yi ci weeru koor. Rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam. Nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg yi ci weeru koor. Nee na kooku moom mooy ki nga xam ne faw mu jariñu. Bari na itam njariñ yu mu wax fi ne ci mujj gi ci njaareem am na xasida gum def goo xam ne moom da ci wax rek li nga xam ne moom la Yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi. Faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Foofu la tàmbalee. Yarawna afdala futurin fi lqubur. Nee na ñoom sax dogaguñ dëgg-dëgg, bala ñoo dog dañoo dugg seeni bàmmeel. Foofee la ñuy dogee ngën ji dog, te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ci jiitu mooy jox leen ngërëmam. Shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana bi ridaahu lqaimin. Teg ca nag may yi leen Yàlla jox, yooyu yëpp mu wax ko. Xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati, jariñ gëm leen di jariñ, ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi àjjana yéen ñiy woor moom ci weer wii, yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee, faw ngeen tàbbi àjjana. Abwaabu jannati naimi futixat li saaimina waljamiu nfataxat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. Faw ngeen tàbbi àjjana. Moo tax noonu la ko fonkoon. Bu dee nag moom ni mu ko daa dundale, la ci jiitu mooy sëñ bi moom, sëñ Basiru da wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu. Iid la ko jàppoon weer wi. Xam nga foofu la wuteeg gaañu ba gaañu bare, sama classe gu bare bare. Moom iid la ko jàppoon weer wii nii, iid la ko jàppe woon. Nga xam da ko daa gàttandu, dundal ko, di ko gunge itam. Gis nañ xasida yim ci def, yaa xayra dayfin, maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandu. Yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi. Ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan. Yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni gu tedd ngay doon, dinu siyaar si nag waxtu wu ne ngay ñëw ak a ñëwaat. Xam nga wuti nag gaa ñi dàq koor gi moom. Maanaam laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati. Faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraangay ay jaamu Yàlla, boole ko nga xam ne naafile yi fi ne danaa wut ku ko daa naafilal fi ne moom daana naafilal boppam ak waa kër boppam, njabootu boppam gi, waaye danaa wut ca pénc ma ku koy naafilal. Dëkk bépp daan naafila alquran moom. Loolu yi sëñ bi wax ne mallakanil qur'ana rabbul alamin, ñi ngi koy xamee ci weeru koor bi la nga ko xamee, maanaam bërëbam yëpp alquranul karim la ñu fay naafila. Bu ñu demee ba fee suñu dëkk ya Tuuba ak Daaru moom, ba ci kër këraan yi sax, kër goo dugg daanaka da ngay gis gone yi naafila alquranul karim. Loolu noonu la ko daa tatagale, waaye Saabaan la ko daa tàmbalee waajal fi ne. Am na sax bayit wu ne ci yaa xayra dayfin bi wax ne fi Saabaana an rajabin, nga xam day wane ne, waaye dama teewlu jël benn bayit bi, waaye day wane ne ilayka qad tubtu fi Saabaana, ilayhi qad tubtu fi Saabaana an rajabin, nga xam day wane ne moom ca rajab la tàmbalee waaj, di ko waajal ci Saabaan wi ba keroog ñu ci accès nag ci koor gi. Fi ne bu ñu agsee Saabaan, sëñ Basiru nee na dadaa def ay jataay yu bari ci mujjug weeru baraxlu ak mbooloo murit yi, di leen wax ne weer waa ngi jub si, gan gu tedd gi mi ngi jub si. Léegi nag seytaane suñu borom da koy tënk moom ci biir weer wi, waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli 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 ñi mu ko mën a ji. Nee na moo tax dee leen nemm ko seeni xol, ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer wa lay jebbi, ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal, waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi. Moo tax mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi bakkan bi moom dana ko jëfandikoo, te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi, du la bàyyeeg dara lu baax. Loolu moom daana ko wax, di leen wax ne alxadara alxadara min al adwi, loolu daa wax.
Ne leen weer wii di ñëw nag, na ngeen xam ne moom bunti asamaan yépp ubbiku, lu waay def rek am dara, lu waay ñaan ñu nangu ko. Sëñ Basiir wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallilan. Foo ko gis xar kanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp. Nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xar kanam ci weer wi. Weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawut fatu, da daa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom, gan ñi itam muy dem di leen fekki fañ ne di waxtaan ak ñoom. Te itam waxtu wu ne mi ngi joxe ak di séddale dara. Guddi gi moom wax nañ ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daa nañ ko séddale ba àgg ba xaw a jege fajar. Bu dee ay ataayaak kafeeg yooyu moom ay xandi, ay li ñuy ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp, ñoo leen daa dogal daanaka. Sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la daa yar, xam nga sëñ moom sëñ Cheikh fa takku sax wax na ko, maanaam loo ko lu mu la fonk fonk bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam ne da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon fi, ndax am na njuumte yoo xam du ko bàyyee kenn moom, faw mu jàjj la. Jàjj googu nag da wax ne moom daw feeñ moom ci weeru koor, loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek. Weeru koor moom du jàjj kenn, day bàyyi noonu rek. Ba mu des nag mbirum adduna, dawut nongu itam kenn di nekk ci mbiri adduna wala di ko wax ci weeru koor ci wetam, loolu mosu ko nangu moom. Waaw, lépp mbirum Yàlla lay doon ci koor ak mbirum lu jëm ëllëg. Fi ne sëñ Basiru nee na weeru koor boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko mbirum adduna sax lu jëm ci mbiri adduna yii, da lay wax ne waaw, bàyyil bañ àgg ca kor yi, naam xatta yati shahrul fitri. Bu xawee dégg ne mbiri adduna nga bëgg a wax sax fi ne du la bàyyi nga àggale, nee na da lay wax ne bàyyil ba weer wi, ba gan gi jàll, ba weer wi jàll. Fi ne ay maye sëy ak yooyu yëpp dawuñu, xam nga mag ñi dawuñu ko def ci weeru koor moom. Weeru koor moom weeru jaam Yàlla rek la. Fi ne boo gisee mag ñi ci bari weeru koor bu masaa ñëw duñ génn fenn, seen bërëb la ñuy dem toog fa ba weer wi jeex. Waaw, sëñ bi noonu la meloon. Fi ne tey lépp lu mu daa jëfandikoo itam, lu mu daa digle ak lu mu daa deflu, la ca ëpp ñiy dundal weer wi ak di ko màggal ak di ko woor ñoom la koy defloo. Moom nag mu daa taxaw taxawaay bu rëy ci woor ko ak dundal ko. Laka alayya sawmu shahri ramadan, nga xam ne loolu moom da ko jaayanteewoon ak suñu borom ci dundal weer wi. Te woorug Sëñ Tuubaa moom wuute naag koori gaa yi ñu xam yépp. Sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbi sami. Nga xam ne moom woor yi ñu waxoon yépp da koy woor, boole ca nag lépp lu dul Yàlla moom mu ne ko fa ñukk, woor ko mooy bàyyi ko. Moo tax ngën ji koor mooy koorug Sëñ Tuubaa. Loolu sax la wax, xayru siyaami ramadana bi urif, ngën ji dundal weeru koor nee na ci man lañ ko xamee. Te loolu mooy li wér ba léegi sii rek. Murid yi am nañ tawfeex, sëñ Isaa bi biig mi ngi koy wax ne murid yi am nañ tawfeex nii ñuy dundale weer wi, nga xam ne dayira bu ne koñ boo dugg ab dayira nga fa di am lu muy def ci weeru koor wi. Loolu yombul nga gis ko ci meneen mbooloo. Waaw. Mboolem yim daa def itam diggam ak boromam lu ci bari ci weeru koor la koy tàmbalee. Fi ne déeyaale yim daa def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi laa koy tàmbalee jëm déwén. Naajaytuhu bi dikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan. Jublu gi muy jublu suñu borom, léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu, waajahtuhu fi ramadana maadiya baada shuruhi xaamidan wa radiya. Nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren, bu déwén jotee, bu weer wi ñëwaatee, mu yeesalaat jublu gi mu jublu suñu borom tabaraka wa taala. Waqante gi muy waqanteeg suñu borom, tagg gi mu koy taggit da ko yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee. Lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li nicma bi xayri fayadan. Déyaale yi muy déyaale suñu borom it noonu, naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri l amani wal muna wal fayadan. Waaye déyaale gi suñu borom di déyaale ak moom it, naajeytuhu ak naajaani ñaar yooyu bokkuñu. Léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana, mooy suñu borom it léeg-léeg mu déyaale ak moom, léeg-léeg mooy wax ak suñu borom, waxanteeg moom, waaye léeg suñu borom mooy wax ak moom. Loolu nag xawma gaa yi mën nañ ko déggam déet, waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yii, awxa rabbuka ila naxli Man na wax yu ay xeet la, mën na nekk wax yu ilham ak yéen demee. Waaye lu mën a xew, maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaaleeg moom ak gi muy diyaaleeg man lépp ci weeru koor lay amee. Te sëñ Basiru neen li ci gën a doy waar mooy moom dawut fàtte gone yi. Fi ne tey gone yi léeg-léeg ak ñi wóorut dañ leen di fàtte, waaye ne sëñ bi weeru koor ci la daa gën a yittewoo gone yu ndaw yi, nga xam ne nee na ci la leen daa gën a wan mbégte ak di saafuwante ak ñoom. Sëñ Tuubaa doon ku bari yërmande. Kër gi wax nañ ne fi ne bu waxee ba dégg gone gu yuuxu, mooy njëkk a maanaam lijjanti gone googee ak laaj lu waral lu sabab jooy yooyee. Ak jaamu yàllam nag ci koor moom la ci ëppoon mooy joxe ay bernde ak i ñam ak dox joxe rek ci yoonu yàlla, infaq, ak jàng alquran, ak def ay jataayi xam-xam wa bayaani maanihi, ak qiyaamu leeli itam, dundal guddi gi ci taraawix yi, dégg nga, yoo xam ni day wut ñu koy def loo di leen tànn. Léeg-léeg itam mu am yum def ci koor yoo xam ni ci moom rek moo ko ci mas a def. Sëñ Modou Lam Diop Dagana wax na ne koor gi mas nañoo dem ba 26, mu woonu ñun ñi ko daa bindloo, mooy waa daara kamil yi, ñi mu ko daa bindal bokk. Mu ne leen dafa am lu ma bëgg loo xam ni këyit a ngi ak daa ngi nii, dama bëgg nag buñ ne weer yi feeñ na rek ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, ngeen bindal ma ci kaamil. Jamono yooyu xam nga maanaam bokkut ak jamono ji, ñi ko doon bindal yaakaar naa 20 lañ ak nangam, bëri wuñ bëri waay googee nga xam ne mën nañoo bind, mën nañ ko bind. Waaye sëñ Mat Lamin nee na gaa ñëpp dañoo song kaamil ba rek, waaye ca 29 ya jébbal nañ ko kaamil bi. Mu ne leen lii de xanaa mosu leen a gis ku ko am, ndax kaamil nga bind ko ci 3 fan, loolu mosuñoo gis ku ko deflu. Waaye yàlla def na tawfeex fii ne nii murid yaa ngi koy bindal kaamil ci benn bis. Loolu nu suñ daara yi dañuy jekk gis rek ñu la tey ji dañoo daje woon doon bind ab kaamil mi ngo. Te la ci gën a yéemu nag mooy koor gu Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njaareem, noonu la ko daa woore nag ca tartar ya ak ca Maayomba. Koor gu Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la. Sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am, ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayni, maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm, ndax la ko tubaab yi doon jox nangu ko jël, te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon, man ni gum Gabon ngoo nga xam ne tey dendu fa kenn, du mbokk du xarit, kenn jegewu ko, ca digg àll ba. Foore boobee nga xam ne tey daray làmp ak luy xuy ak dara amu fa, amut bërëb it buñ ko waajale bu mu war a tëdd, koor gi ñëw mu war ko woor boole ci. Sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi xurbatin, maanaam tumuranke gi gën a metti la nekke foofu, wa faqrin mudqi itam. Xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def 10 faaw nga yokk ci yeneen 10, ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti. Ay booba dara yoru ko, lam yamlik naqiran wala qitmiran, loolu la ko sëñ Basiir wax, nee na amul dara booba ci jamono jooju. Lam yakun hunaka anisun, amul kenn ku koy wétli itam ci bërëb ba, ci digg àll ba. Wala man yushfiqu alayhi, amul itam koo xam ne dafay ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewant ci lim nekk. Foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ ba sëñ Mat Lamin Jóob da nee moo ko wax, nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi, weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex, buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex lay tàmbali. Ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dati tubaab yii, nga ne xamuñ ci weeri wolof yi dara ak weeri koor yi ak weeru jullit yi. Moo tax mu woor fa koor gu metti, nga xam ne moo ko nettali boobam. Nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi, ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne day ndox mu bari xorom la, yooyu day fexe ba dog ci kooram. Am na sax nettali yuy wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar, nga xam ne ci lay woor, ci lay dog ba ni koor gi jeexee, bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg. Moo tax muy koor gu metti. Ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man damaa dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la, bëgg fa julli. Loolu sax geneen koor la, xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la, ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville, Bañ demee ba mu nee maa yomba nag, foofa nag la nekk ci camp bi, daa mel ne ci njëlbeen gi, ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga nga xam ne foofu nekku fa kenn. Waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi, dem ca bërëb bu tàlli, bëgg faa julli julli iid. Nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee, julli gi may julli daa xoromu ñoom, ndax mos ñoo gis kuy julli. Nee nañ bu ma sëggee ñu reetaan, bu ma siggee ñu reetaan, bu ma sujootee ñu reetaan, ba ni ma sëlmalee. Ba ma sëlmalee nag, nee na nag ma daal di taxaw, daal di def sama xutba bopp, di yàlla ak suñu borom ne: allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta, wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta, walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri. Suñ borom, xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex, fi ne sangu naa, ñëw julli itam yépp ni nga ko diglee defe naa ko, waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor, aw ma ko. Walaw wajadtu la ajidu laha masrifan, bu ma amoon sax lu ma ko génne fi ne amul ku ma ko mën a jox, ndax ñëpp ay yéefar lañ foofa. Daa tam nag julli ci yonte bi, nga xam ne léeg-léeg moo wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor mi. Fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu waktub li thawaba ma ajaztu anhu wa nawaytu. Waaw, foofee nag itam la tàmbali xasiida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatu llahi thumma salaatuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammilan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi ilahi bi jaahi almustafa summa alihi li yaxfir walikun waltaqudni ma al itqi. Nga xam ne moom li mu def lépp ak kim doon lépp, gis nga muy jéggaluwaat suñu borom nag, moom la jiital ci xasida gi, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon weeru koor noonu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa la. Am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek, muy weeru gàmmu, nga xam ne moom shahriya shahru ramadana wa rabia qad zaxzaha ila siwa umril barakata shahri di léeg-léeg mu wax ko, léeg-léeg moo lëkkale ko itam ak weeru baraxlu. Waaw, bu waxtu wi waaj jot rek ma xam des na mi ngoog. Léeg-léeg mu lëkkale koog weeru baraxlu, dawaamu shaabaana wa shahri ramadan alaya busharati wa xayra fayadaan yu demee noonu. Loolu wax na ko. Ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi, nga xam ne yoo xam ne moom da wax ne ci weer wi laa ko amee. Yooyu nag yu baree bare la, ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi. Rabbi bi xaqi ramadana habli kawni surura salihina qabli. Day ñaan ci barkeb weer wi. Wax itam ne suñ borom nongu nag ñaanam te ci barkeb weeru koor la ko nongoo. Ajabani bi ramadan al akrami annaafiu al muazzamu al mukarramu, wala annaafiu al muazzami al mukarrami. Sa'altuhu bi ramadana daa'i ismata umriya min al izaa'i. Maanaam day ñaan ci weer wi, waaye wax na itam suñ borom nangu nag ñaanam ci barkeb weer wi ak ci barkeb Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na fa wax ne ajabani samiu ni'ma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi. Li ko suñu borom defal nag, la ca jiitu mooy nee na teraanga yi ko suñu borom defal yépp, nee na ci weeru koor la ko defale. Jazaba shahru ramadana lii karam baqin baqin karimin fa ana iyan saram ak akramtani bi salawat al xamsa wa ramadana. Maanaam teraanga yépp day junju ne ramadan sëñ bi fi ne bu ci wax ni ci ni ko suñu borom di jox, du jëfandikoo fi ne ay benn benn, fayadaan lay jëfandikoo. Boo ko seetlu mboolem fi mu ko wax lépp, fayadaan lay jëfandikoo. Fayadaan mooy ak bëbbu jox goo xam ne kenn xamul dum toll, bila xisaab. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab, mooy loo xam ne amul mëne su ko wal wàññi. Noonu la ko suñu borom di fayee, noonu lay fayee itam ci ramadan. Loolu moom wax na ko ci bërëb yu baree baree bari. Waaw. Lahu xitaabi wa shahru ramadan li kalkali qad qaada xayra fayadaan. Baraka lillahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana lii bi fayadaan. Fayadaan waxtu ne moom lay jëfandikoo. Fi mu ne xasida yim def te def ko ci weeru koor, turi xasida gi rek léeg-léeg mu junju, dégg nga, maanaam darajay weer wi ak may yi ko suñu borom may.
Awalu muqaddamaati jannatin min ramadani damsasin, loo xam nga turu xasida la. Chahru ramadana bishri, chahru ramadana sirri, wala turu xasida la, xam ne mooy sama secret moom weer wi. Waaw, ak lu mel ne saaimu chahri ramadan, am na xasida gum ko tënkee, moo tax mu lay salaatu baqin la yazaalu samada ala nabii wa rasuli ahmada. Am na xasida gum tënkee chahru ramadana shahidun, moo tax mu lay ci shahida li chahru siyaami bi siyaam wa qaada lii bil xatti muxjil al qiyaam. Am na xasida gum tënkee qubila li chahru ramadan, moo tax mu lay ci qabila li makaana li bi fayadaan li wajhil karimi chahri ramadan. Am na xasida gum tënkee xuyóori chahri ramadan, xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf. Loolu foofu la tàmbalee xasida googu, noonu la ko tënkee. Muy dem rek. Li ko ci Yàlla defal nag, la ci jiitu mooy alquranul karim. Nee na suñu borom jox na ma ko, te neen ci weeru koor la ma ko joxe. Ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana. Alquran nee na dama cee ngoy, masikan bil kitaabi maska dariri. Te nee na ci weeru koor sax laa ci dala ngoyee, mooy tamassaktu bil qur'ani min gayri iltifat min shahrihi ma al muna bila wafaat. Dama cee ngoy ba suñu borom ne ma nag tey far naa la ko nag jox nag. Jox kii ko suñu borom jox alquran, loolu lu neex a tekki la. Mooy li ma junjoon léegi, bëri bi Sëriñ Tuubaa yëpp boo fa demee alquranul karim moom lañ fay jàng di ko fa naafila. Ndaw su gone murid yëpp daanaka xaw na ñoo mokkal alquran. Gis nga jongante xura alquran yi ñuy def ci réew mépp, daanaka gone murid yi kenn du leen ca jiitu. Loolu mooy mallakanil quran. Da ngay dem ci dëkk boo xam ne bu yeggu rek, maa ngi koy nettali démb rek, dëkk boo xam ne dama fa fekk ay gone murid, ñu ne ma dëkk ba yàgg na, dëkk bu yàgg-yàgg la, waaye mag ña nee nañ leen mës ñoo xam ku fa mokkal alxuraan, mës ñoo xam it weeru koor wuñ fa naafila alxuraan. Waaye bi ñu fa tabaxee kër Sëñ Tuubaa def fa daara, daaw nee na lañ fa njëkk a nit gone go mokkal alxuraan, ca lañ ko fa njëkk a gis, ca lañ fa njëkk a naafila alxuraan itam ca weeru koor woowu. Ma ne loolu xam nga mooy loolu rek lay tekke loolu it. Waaye jëmmi jox gi ko suñu borom jox alxuraan karim moom ci weer wi la ko jox. Li wajhi karimi qaadalil kitab min ramadana, min ramadana lasasin bila itab. Da ko wax sax ne ci lasasin at moomee la ko suñu borom joxe, mooy at mi mu sancee ba mu demee njaareem. Mébét yi mu amoon ak bëgg-bëgg yi mu amoon ak noon yi ko doon sonal mu te suñu borom teqali ko ak moom, loolu lépp it day wax ne ci ramadan laa ko amee. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida wali idaaya qamaa walil ida qad qamaa. Man ramadan moom day wax ne li ma ci am gàcceel na jëf yépp ak taxawaay yépp yi ñuy taxaw di ko dundale guddi gi. Am na fu wax ne yaquudu li shahru siyam muxjila saayin wa qiyam wa fawqa ajri di qiyam inda qadimin quddima. Mboolem barke yi suñu borom bi ko suñu borom jox, barke bi ko suñu borom jox yépp it nee na ci weeru koor laa ko amee. Wajjahali shahru siyam, wajjahali shahru siyaamil barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat. Barke bi ko suñu borom defal dafa ko ci ak yëngoom ak i dalam yépp, nee na ci weeru koor laa ko amee. Yaquudu li yumna siyaami fil futur. Nangu gi ko suñu borom nangul itam nee na ci weeru koor la ma ko defalee. Xam nga loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawfiix yépp weeru koor ci la mooy cosaanam. Ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi. Sëñ bi wax na ne qabila li man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi shahra ramadan, maanaam li jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko ko. Istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor la ko amee istiqaama. Wa ramadanu qaada listiqaama, waaw, alaya manna allahu bil iqaama wa ramadanu qaada listiqaama. Lim jaayanteeg suñu borom, te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bare, jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon 28, ginnaaw mu def ko muy 33 yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu mën koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko, maanaam dootu ko def ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Suñu borom am yu mu ko ca fayee itam, yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe.
Wasalta li ya rabbi athmaan al mabia fi ramadaniya wa fi shahri rabia. Dàq gi ko suñu borom dàqal lori noon yi ak seeni pexe yépp, nee na ci weeru koor la ma ko defale. Waaw, li qaada shahru ramadana ma saraf li gayri daati kull durrin fan saraf. Maxawta an taqsidani al mafasidu fi ramadana balsasin wal xaasidu. Nee na weeru koor amee naa ci loo xam ni wedam loo na wépp wëliyu, loo xam ni wenn wëliyu mësu suñu borom mësu ko ko jeex. Te loolu maa ngi ko amee ci weeru koor ak rabiul awwal, muy weeru gàmm. Yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadana mufhiman kulla wali. Jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom ci moom moo ma ko joxal boppam, moom weer wi muy sama weeru bopp. Xam nga wax naa léegi ne shahriya shahru ramadan, am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al a'la annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin. Nee na ca masasin mooy 1340 ci gàddaay gi, ca la ko suñu borom jox weer wi, ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko, sa weeru bopp la. Loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu. Maanaam weeru koor moom murid def nañ ko seen weeru bopp, te suñu weeru bopp la. Alxuraan jiit moom suñu yëfi bopp la, mën nañ ca yaatal ñëpp nag, moom am nañ ci maanaam itam moom ubbiku moom ñëpp yaatal nañ leen ci, waaye nag suñu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekkul du nekk ci. Waaw, bëgg gi mu bëgg yàlla sax nee na weer yi moom, xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal, ca njëlbeenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom. Xam nga fee ca xasida ga wax ne inni uhibbuka lay wax, yaa shahra siyaami, waaw noonu lay wax fi ne. Waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg yàlla. Loolu waxtu neen dama koy seereel fa suñu borom. Waaw, shahida li shahru siyaami wa rabi bi xubbi rabbiya zaxzaxal mabia. Ci weeru koor it la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw. Loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax, te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin, ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëmmi yonente bi ci dul ay nelaw. Loolu ñaan na ko ba tey, kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ne suñu borom dara tëwu la te nga wan ma jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek, loolu moom tëwu la. Loolu ñaan na ko ba tey, léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca bi xayri intiha, ilahi fa salli bi xayri intiha zil muhayya ala al mustafa zil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu, yàlla nag ma ko wan. Waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba, foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkka yi sëñ Modou Moustapha al Karim, foofee fa la njëkk a gisee yonente bi. Mooy sëñ Basiir da wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, foofee la amee. Weeru koor it ci lañ ko joxe woon wirdam wii nga xam ne ñu bari, maanaam sëñ Isaa mu baax mi di jàmbar lool de, maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu baree bari. Mooy wird du lu woyof. Am wird nii ñi ko def ci gaay yàlla yi ñu néew a néew la, mën nga leen a xaw a wàññi ci say baaram. Ñi am wird seen wirdu xaas, wird bu ñu ko xam mooy am nga tariq, ndax wird mooy firndeel tariqa bi. Loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la, bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit yàlla yi, tërbiya la leen yonente bi digal, ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya. Sëñ Tuubaa gis nga ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko Rasul lay digaloon, rabbi asxaabaka bil himmati. Bi mu ñëwee ba gànnaar nag ca ak sasin ca weeru koor wa ca bisu leelatu xadar ba, ca la ko suñ borom dégg nga jox wérdu boppam woo xam ne bokkut ak ya ko jiitu woon. Nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mbooleem wird ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wird. Bu doon ay naan yu bari dañ leen dajale muy genn naan. Hadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Wird woow yi ci weeru koor la ko suñ borom joxe. Fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu badrin wax na ne siyaar si nañ ma.
Waaye nee na ci weeru koor lañ ma siyaar si. Inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan dhai li wajhi man xaba bil fayadan. Siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd, ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma. Xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya, malayka yi ci lañ ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne Jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw, may nafaranteeg moom ci alxuraan. Nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu déglu ma ko. Nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya, mooy weeru dégg nga qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne sell cellte goo xam ne bokkulu ko dara. Sëñ bi xam nga wax na ne suñu borom ak boo àggal na ko ci darajey kun fa yëkkoon, loolu martaba la te alxuraan junj na ko. Suñu borom moo wax ne ulaayika, ba mu ne ulaayika humul muttaquuna, dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, loolu mooy kun fa yakun, laka ma tashaa'u indi, mooy loo bëgg yàlla fekk la ci. Loolu ab martaba la, waaye nag dees koy weesu sax nag. Sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe. Fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azimi al a'zami, ci la ko suñu borom defale. Dégg nga lépp lu mu bëgg rek, maanaam moo kun fa yakun ñoo yem, mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci. Waaye foofu des koy weesu. Li kenn ci nit yàlla yi wax ne kun juzutuhu, maanaam moom da ko weesu. Am na fu mu wax ne ajabani man qaada li fi ramadan fawqa al muraadi, fawqa al muraadi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muraadi kulli. Mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp nee na maanaam weesu na ko, te ci weeru koor nag laa ko weesoo, la ma ko suñu borom yéegale ba ma weesu foofu fépp. Raqa ila fawqi al muraadi kulli fi ramadana mukthiran li kulli. Lépp lu ma mas a sakku ci yàlla itam te mas koo bëgg, nee na ci weeru koor la ma ko suñu borom defale. Samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan. Waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon, du doon ay benn benn lu ñuy wàññi, déedéet, mënta dugg ci calcul, amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu borom di jox. Radadta lii fihi alladi ahbabta liya wa jalibal ada zababta ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa qutta lin fiala. Li ko suñu borom digoon itam, te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam, jox ko tariq, ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu borom dig, na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci, ndax bu ma jotee rek lépp dana jag. Maanaam tawfeexi wirdu sëñ Tuubaa wii nii dese nañ ko xam moom sëñ bi, maanaam dara gënu ko am solo ci li nga xam ne moom lañ am, mooy capital bi gën a kawe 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 mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi, mooy li ci dara gënu ko ci kawe fi ne. Xaw ma nag waxin wi rëy na am déet, waaye loo xam ne yàllaa ko ko jox jaarale ko ci yonente bi, nga xam ne moom lu yàlla nangu la ba noppi, ki koy jëfandikoo faw seytaan ci moom da koy ragal fi ne moom, waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo, te faw mu tabbi àjjana, kenn du lijjanti mbiram ci genn anam. Loolu nag dañoo wax ne weeru koor woowee doon na ko junju ci xasida gi, wax ne wal waadu lii fi ramadana najaza. Waadu boobu nag mooy la ko suñu borom doon wax na ne mooy wërdu waaw. Àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mas a bëgg rek ci la ma ko jox. Maddaliye alladi xaba bi fayadaan ma shitu minhu inda shahri ramadan. Noonu yi kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg. Fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi waaw fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da ko bëggoon te yàlla tax. Xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu yàlla maqaama yiñ ci wax yi, déedéet, da ko bëggoon xubbu zaat, uhibbuka xubba zaati, mooy jëmmi weer wi rek moom la bëggoon te yàlla tax. Fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex, fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi, nga xam du bëgg mu jeex. Shahra siyaami, am na xasida gum tënkee shahru ramadan, mu tàmbalee ci shahra siyaami sir li rabbi samadi arrafii sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqain mu'tadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi adadi radatta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa Ya naxwana lam yaridi maxawta ya shahra siyaami awadi suqta li gayri jalibatil qawadi. Ba xasida ga jeex, di wax ne ko fii ne nag mën ngaa dem, mën ngaa jeex, ndax defar nga lépp. Tàmbali wax nag yim def ak lim ci amee. Am na foo xam ne moom mooy xasida, yaakaar naa yaadal bushaaraati, nga xam ne fa mu ko tàmbalee mooy dafa wax ne: allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada linsirafa anni yawma thulatha ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fa waadaatuhu bi hadihi raiyati. Sunu borom, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bii di weeru koor da bëgg a jeex ci talaata ji, te man kat yokkatuma ci, maanaam bëgguma mu jeex te doyluma ci itam. Waaye bi ma xamee nag faaw moom mu dem, mënta ñàkk a jeex, ci laa ko tàggoo nag raiya bi muy xasida gi. Waaw, raiya ba moo tàmbalee ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Fii ne weeru koor lay waxal foofu, mi nga xam ne léppi mbég ci moom la daje, ne ko nag ma seereel fa sun borom nag boo delloo ne man kat ab jaamam képp laa, du ma jaamu leneen lu may moom. Ca la ko wax ginnaaw ba ne, waaw, dajaa teg lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila gishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sirda qufolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni wal bashari la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari. Na nga mën ngaa dem, waaye nag bu fi gëj léeg-léeg nga si arseno. Xam nga googu gan wute na ko gaañi moom. Gis nga lam joteg fajatani yaa xalili bi sururi huna, maanaam mbette mbettaangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor. Moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi, xam nga daa def i'tikaaf, mooy li Sëñ Murtada daa def, ca moom la ko royee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye koor gi moom mujj koor li ëpp daanaka dawut am jàmm, waxtu wu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll, ba gan ba weer wi jeex. Kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi, maanaam bégal ko ci noonu te jotal ko ci nu cant ci moom, ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ne moom nun sax mën noo xalama xalama xalam ba jot ko. Yàlla na ko Yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom, te saxal nu itam ci ànd ak moom, te dara bañ noo teqaleeg moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni làmboo na ay njëriñ yu bare bari ci képp koo xam ni teewlu nga ko, ndax xamal nga ñu wàccuwaayu wi weeru koor am te Alxuraan tudd ko ci sooratul Baqara ak ci wàccuwaay wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Ba xamal ñu itam foofu ko sunu boroom teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na moo waral fi ko Sëriñ Tuubaa teg mu teg ko fa. Nga xamal ñu ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor, bëgg Yàlla moo tax. Ci biir bëgg googu ci la bëgg Alxuraan, ci la bëgg weeru koor, ci la bëgg lépp loo xam ni sunu borom fonk na ko wala mu màggal ko. Xamal ñu itam ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor, bëggu dafa bëgg rek bëgg goo xam ni amul benn intérêt, man dafa bëgg jëmmi weer wi, bëgg goo xam ni itam amul daray tricher, ndax li mu wax ni inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin. Xamal ñu itam ni mel na ni sëriñ bi weer wi fonk gi mu ko fonk Mën nañ ni bu dee ci saahir, jeexit yi jóge ci ay waajuram la, nga tudd ci soxna su mag sa ak li Sëriñ Bachir wax ci moom, ni mu fonke woon weeru koor, bari woon ay koor lool, ak sëriñ bu baax boobee di Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Nga xamal ñu itam ni sëriñ bi dafa fonkoon weeru koor ba weeru at mi yépp la daan woor. Ci bis yi xaraamu te woor, ci bis yi ñu fonk yépp, nga xam ne wér na ci sunna, yépp la daan woor. Ba sax bu dafa bëri woon koor ba nga xam ni bu wóorul itam bëriwut ak jëfandiku, ba nga xam ne bu wóorul it mën nga ko bañ a xam ci moom. Nga indil ñu itam jàngale yi nga xam ne sëriñ bi daana ko jàngale ci weeru koor. Sëriñ bi bind na lu bari ci weeru koor, bind yoo xam ni da ko bind digganteem ak weeru koor, ak bind yoo xam ni da ko bind di ci jàngale nan lañ war a wooree, boo nan lañ war a wooree. Yooyu itam dikk na ci bu baax a baax. Xamal ñu itam ni sëñ bi daana soññee ci weeru koor lu jiitu weer wi ak ci biir weer wi. Bu weeru koor masaa jub si, daana dajale mbooloo mi ay jataay yu bari di leen soññ ci ñu fonk weer wi, ndax xëy na seytaane des na ko jéng, waaye day profito ci mujjug baraxlu, muy Shahbaan, ngir fexe ba am lu mu bàyyi ci yéen, ay lu mel ne ay nen yu muy jeexital ci seen xol, ba buñ demee ci biir weeru koor, tayeel yi am yi nit ki di tayeel ci sàggan ci jaamu Yàlla ak yu mel noonu yépp, looloo koy waral. Mu nga leeral ñu itam dundal gi mu daan dundal weeru koor, dundal weeru koor ci ay topp Yàlla, ni mu ko waxee, mukarraman bi xirat taati. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa, ni ko sëñ bi wax na ni, sëñ Ahmadu leeral na ni, Sëñ Basiru nee na weeru koor feet la woon ci moom, maanaam jamono yépp jàngal Xuraan ci du dakk, guddi ak bëccëg, bernde yi noonu. Yeggoon na sax ku wóor moom du la def loo dara ndax fonk weer wi. Wax nañu sax daana jëlilu ay ñu mën alxuraan gànnaar wala faneen ci réew mi ngir ñuy ñëw ci penc mi di jiite nit ñi. Lépp ci fonk weer wi la. Mu leeral itam ni sëñ bi dundal gi mu daan dundal weeru koor ak fonk gi mu ko fonk, moo xam mu sori la, moo xam mu jege, maanaam ba mu nekkee ca tumuranke ga itam ca Gabon, amutoon lum jëfandikoo. Tumuranke woon na fa it tumuranke gu metti, waaye teewul mu fonk weer wi lool. Ba xasida gi ñu doon wax ni ci njëlbeenu Gabon la ko bindee, mën nañ ni 2 at ginnaaw bu mu demee ci géej gi rek la bind xasida googu, muy yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Te ci xasida googu danga ci yëg cofeel gu sëñ bi am ci weeru koor, ndax bi mu ne ko yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, gis nga dañuy ahlan wa sahlan wa tarxiban, xam ne mënoon naa yam ci benn bi. Waaw, nga xam benn, waaw, doo ko wax nag ni ko ahlan googu ma wax, wa sahlan ak wa tarxiban, yooyu ñett yooyu yëpp nag bi laa xadali. Nga xam ni loolu ak tatagal goo xam ne da ko baamu, maanaam da ko day firi rek sopp gi mu sopp weer wi ak bëgg gi mu ko bëgg. Mu leeral ñu itam yi mu am ci weeru koor, yi mu am ci weeru koor. La ca jëkk mooy yoon wi ñuy dund di yoon murit, ci weer wi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Serigne Touba, mu woote ko ci Mbàkke Kajoor. Xamal ñu itam gis gim gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk gim gis gim ko njëkk a gis ci weeru koor la ko njëkk a gisee, mooy fii ci Daarul Xuddus, ci kër Sëñ Mbàkke Madina.
Ci la jot it werdam wii muy werdul maquus. Xam naa sëñ bi li des ci waxtu bi dina ci dikkaat. Ci la bind na ci it ay xasida yu bare bare. Boo demee ci diwaan yi da nga fekk xasida yu bare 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 yoo xam ni mi ngi ko tënkee weeru koor. Feeñ na itam ci mbindam yu bare bare yi. Ci la ko it ahlu badrin siyaara si. Waaye ni ko sëriñ bi waxee, bu ñu waxee gis yonent bi du lu yomb. Am na sax ñu koy dàq gi gis yonent bi, am na ñu koy dàq sax, waaye du lu yomb.
Ñi xamul dara rek ñoo koy dàq.
Ok, sëñ bi nee na ñi xamul dara rek ñoo koy dàq. Du lu yomb, du lu yomb daal ci gàttal. Waaye gis gi mu gis yonent bi ci Daarul Xuddus ak it werd wii nga xam ni ko sëñ bi waxee, boo doon wàññi ñi am werd te mu wér te jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga leen a wàññi. Waaye werd wi ci sunu borom tabaaraka wa taala lu jóge jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, werdam wii. Ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne sëriñ bi andi na ko. Kon nag ci gàttal, lan lañu war a jëlee ci loolu sëriñ bi doon wax lépp, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor, mooy ñu xame ni lii sëriñ bi doon wax lépp, sëriñ bi ci farlu ak góor-góorlu ci la ko amee. Kon nag ñun ñi nekk ci ronam, jullit ñëpp sax ñoo ko war a roy, waaye ñun ñu nekk ci ron sëriñ bi war nañoo farlu bu baax a baax, góor-góorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla te jëm koo sellal te Yàlla tax. Sëriñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Xuddoos ni sunu boroom da ko waat na ko sax, sunu boroom amul soxla ci lu sellut. Te damay wax ni mag ñi liñ ñu ëppalee mooy ixlaas, sellal, maanaam lañ doon jëfandikoo ci jaamu Yàlla lépp mi ngi fi, waaye nag li ñu wuuteeg ñoom mooy sellal. Mbir mu nekk mën nañ caa bañ a def fi mu ne lu bari. Ma koy joxe misaal léeg-léeg ci xasida yi. Fi mu ne am na ci magi murid yi ñoo xam ni fukki xasida mosuñ koo am, xam naa ne maanaam fukki xasida yu dajaloo amuñu ko, maanaam dund nañ ba jóge fi amuñu fukki xasida yu dajaloo. Tey nag nga mën a gis gone gu toll ni man am 100 xasida, waaye ndax njariñ li ma ci war a jariñu dinaa ko jariñu. Lenn rek la ñu wuteeg ñoom mooy sellal gi war dëgg-dëgg la ñu war a sellalee xasida yi. Kon foofu loolu la ñu war a gën a farlu nag, mooy góorgóorlu bu baax a baax ci sellal sunu jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne ndigalu suñu borom la ñu taxaw ci, nañ ci war a taxawee, góorgóorlu ci li nu Sëriñ Tuubaa sant, te mooy nangoo jëfe ndigal Yàlla yi, nangoo bàyyi tere yi, te góorgóorlu ci liggéey bu baax, gàttal sunu tànk, jàpp sunu jàmbur, te sunu làmmiñ ci lépp loo xam ne suñu yoon nekku ci. Kon dañuy delloowaat kàddu gi sëriñ bi di des ci waxtu yi, bu ko defee ñu ñëw rek ci ab ma jox sëñ Isa. Waaw, bismillah. Kon li des ci waxtu yi ñu joxaat sëriñ bi kàddu gi rek mu ñëw ci werd wi nga xam ne sëriñ bi ci weer wi la ko jot, muy lu am solo loo xam ni maa ngi wax ñi fi toog ñëpp wala ñi ñuy bàyyi xel, képp koo xam ni jotagu ko woon a am sax mu ñëw ci sëriñ Ahmadou jël ko bu soobee Yàlla. Bu tey weesoo it, képp koo xam ne yitte woon na ko jamono bu mën a doon, bu ñëwee ci jumaa ji fekk fi sëñ Isaa mu jox ko ko incha allah. Koo xam ne jëloon na ko it mën na koo yeesalaat. Kon dañuy delloo kàddu gi sëriñ bi rek mu gën ñoo ñaax ci werdu woowu. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Cerno, jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Cerno. Wird yi moom li ci jot a wax rek moom wird la woo xam ni suñ borom moo ko jox sëriñ bi ca ak sasin la njëkk a wàcc.
Yàlla dogal bañ demee ba bag sa si nit mu joxaat ko beneen boo xam ni moo gën a yaatu booba, nga xam ne cosaani wird yi moom wenn la, waaye nag li koy tàmbali ak li koy mottali foofu la ñuy gën a yaatoo. Bee tudd xafiif, bii tudd kaamil. Am na beneen itam bu ñuy wax xaatim boo xam ni moom it ci wird maaxoos yi la bokk. Mu ñetti xeet yoo xam ne bu ñu leen boolee mooy wenn wird wi, wenn wird la woo am ñetti tëggin ni ñu koy waxee. Wird woo nag bu barkel la te bari lool ay njariñ te bari lool tawfeex ju ci ne. Mooy wird woo xam ne itam lim àndal ci sart yombul ñu gis, dégg nga, wird wu ko am, ndax ki koy def faw day jàng alquranul karim moom kem kattanam ci bis bi. Faw itam day fonk julli mbooloo, ak faw itam de weer wu ne da cay woor ñetti fan ak nu mu ko mën a woore rek. Faw itam day def xiyaamu leeli, ndax naafile gi ñu def ci koor kii def lu ma xosam da koy wéyal moom. Donte nag bu mënee tari alquran baax na, bu ko mënta tari nag lépp lum mën a tari rek, sëñ bi daan wax donte fatiha la ak ñetti lixlaas ak ñaari suratul ixlaas ñetti yoon baax na. Ki koy def day bàyyi kabayir yépp moom, loolu ci charte yi la bokk. Ak fonk tuub, mooy fi muy rëcc rëcc rek ci bakkaar yu sew sewaan yi mu gaaw tuub dellu suñu borom. Ki koy def daa war a xam lu ay farataam, xam ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, asaka ak yooyu, lu la ci war nga feex ba xam ko, xam nañ koy defee, loo ci xamul laaj ko. Ki koy def day bàyyi dañuy wax ahli, maanaam mën naa maslaa ñëpp, waaye ñi muy gën a dugganteel mooy ñiy góorgóorlu ci lu baax ak ñi nga xam ne dañuy moytu mooy yàlla gu fës. Xam nga loolu surut yooyu mosuñu ko gis ci wenn wird, wax dëgg yàlla. Maanaam xam lu say farata rek, loolu Cheikh Abdullah Alawi wax na ne loolu mosuñu gis sart boobu mu ànd ak aw wird. Ba tax na fi ne ki koy def faw day dëkkee xiyaamu leeli, ndax naafile gi muy def ginnaaw day sax mi ngi def xiyaamu leeli bëccëg itam, ginnaaw weer wën gën jaa néew dana woor ñetti fan, te ñetti fan benn boo def ñu fural la ko fukk, mooy weer wépp day mel ni da nga koy woor, ndax na ngay dëkke koor bëccëg, woor bëccëg yi, di dëkk itam di dundal guddi yi. Moo tax ki koy def moom kooku sëñ bi wax na ne ki koy def faw moom imaan ju leer naññ ak islaam ak ihsaan. Ñaareel ba itam tawfeex ji ci gën a rëy mooy sëñ Basiru dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam, dafa wax ne maanaam mboolem awraat yi nga gis ci kaw suuf ak tudd yàlla yi nga fi gis yépp, secret ba ci benn baat la cay ne. Baat yooyu nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxoos, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def. Mi nga kon loolu moom sëñ Maam Cerno mën nañu ko tënk ci njariñ ak wërd wi. Ah, daa des 10 minute. Léegi loolu nuñ koy doxale, day am boo amee ab laaj ma kii wala boog ma ngeen bëgg ma waxtaan nii rek sëñ sa nun dem. Waaw.
Jërëjëf. Xanaa kon 10 minute yi des rek nga ñëwal ñu kon ci njariñal weeru koor. Yonent bi wax ni fukk yu njëkk yi ak fukk yi ci digg bi ak yu ci ak yu mujj yi, njariñal weer wi ki koy woor.
Waaw, loolu moom lu ci bari jàlloon na ci biir waxtaan wi, mooy weeru koor moom wu mat a fonk la, wu mat a màng la itam, wu mat di góorgóorloo la itam, ndax mboolem li suñ boroom di defal jaam bi ci weer wii la koy dogale ci Laylatul Qadr. Mboolem gaañu baax ñi itam liñ mas a am ci seen borom lépp ci weer wii lañ koy amee. Suñ boroom it dana ci jëfandikoo yërmande ci anam goo xam ni maanaam du ko def ci keneen weer. Lépp loo ci defit lum néew néew dañ la koy fulal. Waxoon naa ne genn farata moo, dégg nga, 70 farata ci Ramadan ñoo tolloo. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Suñ boroom it guddi gune dana ci goreel ci sawara ay junni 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 jaam. Mu am nag bis boo xam ni mooy laylatul qadr, nga xam ne moom xayru min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu war ruuxu, ay xew-xew yu rëy di ci am.
Alquranul karim itam wàcc ci weer wi. Waaw, moo tax bu mat a fonk la, bu ëpp neenal la itam. Fi ne kii nelaw sax day am dara, ki dogal aji woor kooku ba tey sax nag moom kenn gënu ko am tawféex, ndax boo dogalee ku woor mboolem luñ ko fay ca bis boobu yow dañ la ko fay, te du yàq moom ci fayam dara. Bu fekkoon tey ki woor dañ ko bind ne 100 la am ci bis bii, 100 yooyu yow it dañ la koy bind laat. Moo tax nii nuy def di def ay dog di dogal ñi woor, loolu dara ëpp ko solo, dara ëpp ko tuyaaba itam. Waaw, weeru koor noonu nii la demee, di weeru yiw, weeru tawféex, weeru mbégte, weeru sunu borom la, weeru rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor nag du weeru tayel. Fi ne lislaam li ko taxawal mën nañ ne lépp ci weeru koor lañ. Keroog xaswatu badrinil kubra xam nga ci weeru koor la am. Te fi ne nun ñu bari ci nun, maa ngi tooñ sama menn sama mbokk mi Cheikh Ibrahim, maanaam ñu bari ci nun guddi gi moom dañuy wëlbati bëccëg, fanaane fexe ba guddi gi jàll, bëccëg nga nelaw ko ba takkusaan. Loolu moom nax sa bopp sorewuñ. Maanaam weeru koor mooy weer wi nga xam ne bëccëg bi moom da nga ko war a dundal, waroo ko nelaw ba mu jeex. Donte booy nelaw sax da nga am tuyaaba, waaye nelaw lépp moom boo ko defee doo am dara. Fi ne xare yu mag yépp yi nga xam ne moo taxawal lislaam ci weeru koor la am. Fatxu Makka ci weeru koor la am, xaswatu Badrin kubra ci weeru koor la am, aynu jaalut ba ci mujj gis nga ci weeru koor la woon. Muy dem rek. Kon weeru koor du weeru tayal, weeru gën a farlu la, gën a néewal say nelaw, gën a yokk say jaamu Yàlla la. Ndax kat wóor la ba xam déwén dana la fekkam déet. Loolu moo tax te adduna dafa gàtt te gaaw a jàll. Te Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gàtt, waaye li muy gàtt gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt. Neen dundu doomu aadama nag li muy gàtt gàtt fi muy maneeg fi muy tëlee ko gën a gàtt. Fi ngay maneeg fi ngay tële nag boo ko seetloo génne ci diirub dégg nga liggéey bi ngay liggéey ak lekk yi ngay lekk ak naan yeeg wuyu téléphone yeeg yooyu noonu, li ngay jox Yàlla fi ne lu néew a néew lay doon, du ëpp 2 waxtu ci bis bi daanaka gën jaa bari. Te 2 waxtu ci bis bi mooy yow boo dund 60 at, 2 at képp nga jox Yàlla ci sa dund. Nga xam ne yow 58 at moom sànq nga ko ci diggante lekk ak naan ak wuyu téléphone ak waxtaan ak yeneen ak yeneen. Nelaw moom 8 waxtu da nga ko nelaw, nga xam ne boo dundoon 60 at, 20 at yi moom da nga ko nelaw moom. Te yow Yàlla dalaa sàkk ngir nga jaamu ko képp. Waaw, Yàlla dalaa sàkk, wa ma xalaqtu al insa wal jinna wal jinna wal insa wal jinna wal insa illa li yabuduni. Maanaam suñu borom bi muy sàkk doomu aadama ngir mu jaamu ko képp moo tax. Waaw, kon jëmmi jaamu Yàlla moom ci weeru koor wala dundal weer wi itam loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam ne itam li tax suñu borom defal na ci tawfeex moo am bis boo xam ne wala guddi goo xam ne boo ko dundalee mel na nga ne jaamu nga Yàlla 80 at ak nangam, loolu ci tawfeexi weer wi bokk. Kon mu mat a fonk, mat a dundal, mat a farloo.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom mu gën laa sàmm ba li nga yéene ci liggéeyal sëriñ bi nga defe ko ni nga ko bëggee. Di sant bu baax it mbooloo mi fi teew ngir teewlu waxtaan wi, di ziyaara bu baax Cheikh Ibrahim Mbacké ak sëriñ Chouaïbou Diop, ñuy ay woroomi xam-xam. Di ziyaara it sëriñ Damba ak sëriñ Cheikh Sour ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.